Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu di leen ziar. Ma lay ñaan su fekkente ni abonné goo nga abonné ci canal YouTube bi di Yaatal TV te nga activer cloche de notification bi. Bu ko defee vidéo bu Yaatal TV dugalati, YouTube dina la envoyer notification bu lay xamal ni vidéo bu bees dugg na. Te kat lii doo ci fay dara, c'est gratuit. Wéy leen di abonné ci seen canal YouTube bi di Yaatal TV, ndax nag léppi actualité moo fi.
Yaatal TV ñoo ngi nii tey ci buntu waañ bi nga xam ne mooy waañu Baye Baaxe wi, ñu di leen ko toppal ci màggal Darou Salaam gi ci le 19 juin 2022. Lépp loo xam ne xew na fi rek, bu si Yàlla àndee, bu soobee Yàlla, waa Yaatal TV des leen ko wan. Fii nag tey mooy waañ wi, xam naa liñ dugg xool lu ne si biir. Gis nga ko bañ tolloo si bunt bi, wax nañ leen ko, waaye bañ ñëwee itam fekk nañ fi mbana yoo xam ne car masha Allah, mel na ni kenn du xiif tey, kenn du mar. Ñu ngi jàkkaarloog sama mbokki bopp yi nag, ñi xam ne tiit ne ñoo Baye Fall yi. Gis nga ko, lépp loo xamante ni mooy xeetu bernde rek, machine laa wax ne boo ñëwee si waañu Baye Baaxe di nga ko fekk. Waaye bu ngeen ñëwee si waañu Baye Baaxe itam, bu soobee Yàlla, bu ngeen toppee Yaatal TV, lépp des na leen ko wan la xew si màggal gi. Kii nga xamante tey mooy doon maam ja, kii nga xamante tey lépp lu maam Cheikh Anta doon berndeel rek, mu ngi si bernde yu mel noonu di ko def rek, di ko ñaanal fanu gudd ànd wér, muy Baye Baaxe. Waaye nag ba léegi Yaatal TV bàyyiwuñu, ñu ngi topp ak yéen. Ñu ngi ànd Cheikh Mbacke, mu ngi présenté, waaye ñu ngi dugg si biir xool lu xew. Gis nga ko, soxna fekk nañ soxna yi ñu ngi noonu, ñoom itam toog di nekk ci la leen war di leen jàpp. Ngeen ñëwee xoolal car macha Allah, organisation bu rafet lañ ko def. Ñu ngi wàjji ndawal gi di ko def lépp. Mel na ni tey ku fi ñëw, waxuma la tufe sax, waaye dibi ngay lekk. Waaye gis ngeen ko car macha Allah, Baye Baaxe dafa yàgg ak i xalifaam ci barke maam Cheikh. Ko jëmm jooju ngeen jàkkaarloo tey mooy Serigne Dame Mbacke, ñu ngi koy siyaar baax. Mbacke nga ko, Serigne Dame ngi noonu, mbooloo maa ngi noonu, ñu ànd ak liggéey bu am solo bi fii si kër Baye Baaxe, di leen siyaar baax fii si màggalu Daaru Salaam ci le 19 juin 2022. Ngeen ànd ak waa Yaatal TV, xam ne lépp loo xam ne xew na fi rek, ñu ngi koy siyaar baax di la ko. Tey ñu ngi ko fii si waañ bi bon di ko jaajëf. Duggaat nañu fii nga xam ne tey mel na ni ku fi ñëw xam ne soble moom tey dina xam ne Baye Baaxe rek moo ko fi jëndoon tey si Touba, waaye nag dina ko def jëfin woo xam ne bu am solo la. Di nga fi fekk ndugg mu lépp nga xam ne moo war a dem ci togg tey ci baax ji lañ ko fekk, waaye fekk mbooloo mi, fekk fi góor, fekk fi jigéen, fekk fi mag, fekk fi ndaw.
Yàlla ñu Yàlla boole yool bi.
Ñu ngi la fekk tey mel na ni da ngaa liggéey ba sonn rek.
Waaw, loolu daa moom.
Fii ci kër Baye Baaxe gi si waañ wi.
Est-ce que
Tey yéen kàddu nga ñu fi baaxee?
Xanaa kontaan rek. Jërëjëf, kontaan rek. Di ñaan ñu yàgg fi lool. Ñoom suñu sang yooyu. Di sëñ Sidi, sëñ Modou, Baye Baaxe. Yàlla na fi Yàlla yàggal.
Amiin.
Ci barke Cheikhul Khadim.
Amiin.
Kontaan nañ lool.
Waaw, ba ñu ñëwee lu gone yi di wax waañu dafa àlla daw mi de, lekk lu ne gis nga ko fi rek, loolu itam noo ko jàngatee?
Lépp man na. Barke Cheikhul Khadim, lépp man na. Day ñaan Yàlla ñu yàgg fi rek. Barke sëñ bi.
Sëñ bi na nga yàgg.
Kontaan naa lool.
Bëggoon nañ nga fàttali.
Nañ fi yàgg lool. Moustapha Soxna.
Moustapha Soxna.
Taalibe sëñ Sidi Mbacke.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dëkk Kaolack.
Ndeysaan, dëkk Kaolack. Nee na tey moo ñëw fii moom itam fii si Daaru Salaam, nga xam ne lépp rek mooy màggal gi ñu gën a fonk si màggal, waaye màggal gi ñu am nag moo nekk noonu. Ñu ngi la fekk si waañ, yaa ngi def fi saf safal de, mel na ne bëggoo dara naqari
Déedéet. Ñun dañu màggal.
Yéen kàddu nga ñuy baaxee si màggal gi nga ne?
Ñaan fekk ko ay at bari rek. Barke Sëñ Tuubaa.
Lii moom xanaa togg bi spécial, man de nii ngeen di ko plan yi maa ngi koy door a gis de.
Spécial la.
Looy wax ñi nga àndal si waañ wi?
Ñu góorgóorlu rek te xam ne fi moom jaayante la rek. Def ndax ngi jëm Sëñ Tuubaa. Te ñaan Yàlla di ko màggal ay ati at.
Fàttali ñu yaay kan nga ne?
Mami Ko Mbaye, Medina.
Mami ko, dégg naa yaa yor togg yi.
Waaw.
Jërëjëf, moom dégg kàddu yi am solo yi wax. Nee na lépp jaayante la rek, di leen jaajëfal. Yaa ngi si toog fii ci mbaar mi.
Waaw, ñun de sëñ Abdou Baaxe fii la ñu jagleel. Waaw, chaque année daal ñu ngi fi, waaw, di defar xéewal yi. Waaw, di ñaan sëñ bi yàgg fi loolu te wér rek, ñu ànd fekk moom yàgg fi. Te lépp lu fi waaye di sàkku nag, Yàlla na ko Yàlla ak Sëñ Tuubaa saafara. Barke Sëñ Tuubaa.
Fi ñu leen teg métti na de, wàllu bernde yomb.
Waaw, métti na waaye duñ ko yëg. Ndax dañ ciy demee mbégte. Mbégte lañ ciy demee. Amul dara luñ ciy yëg, amul dara luñ ciy métti. Chaque jour rek ñu ngi fi.
Waaw.
Waaw.
Te di ngeen fexe ba dara du manqué rek.
Dara du manqué bu soobee Sëñ Tuubaa. Dara du manqué incha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf. Jël gëlëm gi.
Maaleykum salaam.
Soxna Maam Jaara bu sa maam yi ñëpp wala yaay yi ñëpp rek.
Wallaay.
Ci loo ne?
Maa ngi si jàmm.
Ñu ngi leen fekk fii si waañ wi nga xam ne tey.
Waaw.
Daaru Salaam lañ nekk.
Jërëjëf.
Fii ci kër Baye Baaxe.
Jërëjëf.
Tey ngeen nekk ci liggéey bu am solo bi nga xam ne Yaatal TV itam ñoo fekk leen fi.
Jërëjëf.
Yéen kàddu nga ñuy baaxee ci kàddu sant ak kàddu soññe ñi nga àndal ci liggéey bi.
Jërëjëf Baye Fall. Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax. Ñu ngi ci waañu rek. Ak caati baax yi. Ñi ñooy waa sanc daayira sanc ya.
Jàpp ci Baye Baaxe Mbàkke rek. Lu ñu sant ñu def, lu ñu tere ñu bàyyi ko. Ci loolu rek lañuy dox. Ndigal rek Fall yaaram yàgg rek te wér, ama jàmm ju bëree bëri.
Loo leen di conseillé si wàllu liggéeyu sëriñ bi rek?
Ci waa Wàllu liggéey sëriñ bi.
Wàllu liggéeyu sëriñ bi. Waaw.
Takk laxasaayu rek te ànd koog moom ba mu jeex tàkk rek. Ci loolu la ñuy dox waaw.
Waaye xam naa mel ni da ngaa kontaan de.
Waaw, kontaan nañ bu baax a baax. Di waxaat Baye Fall yi ñu takkaat laxasaay rek, gën a góorgóorlu, ndax kin àndal moom neexut a xam.
Day dox rek.
Waaw, day dox rek.
Fee ba ànd ak moom dox rek.
Waaw, dañ ne barigo ci mbartal. Puus mu dem, puusut mu dem. Tegal sa loxo.
Mu mel ni yaa ko yóbbu.
Waaw. Waaw, comme que nag dem bii boo puusee mu dem, boo puusul mu dem, tegal sa loxo mu gën a rafet. Taal bu Yàlla taal la. Waaw, ñu ngi kontaan baax a baax, di ko jaajëfal. Mu yàgg fi loolu te wér. Ak yow mi ñuy jël. Yàlla defal la jàmm, foo bëgg a egg yaa ko xam, yàlla na la fa Yàlla eggale.
Amiin.
Kontaan nañ dara.
Xam naa gone yi du ñàkk wax de. Tànnal ma ci kenn rek.
Jëlal ku Baye Serigne, bisimilah.
Baye Serigne. Waaw, dégg naa bàyyi lañ lay wooye de, bàyyi la wax
Baye Serigne.
Waaw, ñu ngi tuub baax tey jégalu. Te di xam ni ñu koy yàgg di ko teewe ay déwéni déwén di ko fekke.
Amiin waay.
Maam waaru siñ bi ñu ñooy caati ba buñ baaxe Mbàkke. Waaru siñ yi presque ñu ñoo ci mujjee soobu daal. Waaye xam na ni maanaam avancement moo ngi ci ak ci lu baax. Suñu neexoon nekk ci leneen, waaye dañoo bëgg lu baax, liggéey Serigne Touba moo tax ñu nekk ay ndaw yëkkati suñu daayira tuddee ko Baye Baaxe Mbàkke di ko daayira.
Jàpp ngeen ne du ngeen am rakk daal. Ngeen am rakk de yéen caat yi.
Rakk yaa ngi ci biir.
Dégg nga ñeen ñooy caat yi. Waaye xam naa ne ay rakk dugg nañ seen i tànk nag. Kon gën leen a góorgóorlu rek, ngeen nekk daanaka mooy loolu rek. Ñu ngi jaajëfal ñëpp, ànd ak Yaatal TV fii si kër Baye Baaxe si liggéey bu am solo bi. Bañ fi ñëwee nag mel na ne xel dal na, waaye buñ fi ñëwee itam jàpp nañ ne ku fi dal doo xiif doo mar. Si liggéey bu am solo bi nga xam ne tey ñu ngi si di jaajëfal ñëpp rek, jërë ngeen jëf. Ba léegi gis nga ko rek, moo ngi nii ànd ak yéen si liggéey bu am solo bi nga xam ne tey ba léegi rek ñu ngi ci waañ wi. Waañ wi nag xam naa dajal ko du yomb, ngir waañ wi yaatu na yaatu goo xamante nii lii daal moom dama ne ku bëgg ay benn ñëwal Daaru Salaam, waaye ku bëgg benn ñëwal kër Baye Baaxe, waaye ku bëgg xéewal yu bare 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 yu saawaan baawal ñëwal kër Baye Baaxe. Man de maa ngi kër Baye Baaxe. Jërëjëf. Asalaamaaleykum jëwriñ, na nga def? Maa ngi lay siyaar baax a baax. Waañ daal dégg naa bu si góor nekkul lu mu war a safee du ko safee, moo tax itam yaa ko yëngal. Waaw.
Baye Baaxe moom dafa fekk ni
Waaw.
da di sama waay, di sama jëwriñ, di sama sëriñ.
Waaw.
Soxla na bu ak jëmm jële toog Buur Faal.
Waaw.
Boole maag moom.
Waaw.
Daaw ma ñëw toggal ko xolam sedd.
Waaw.
Ren nag mu ñëw ne ma ngañ man daal damaa bëgg ren nga yokk say mbana, ndax damaa bëgg sama mbana, sama waañu yaay ak sama waaju kilifa sëñ Modou. Damaa bëgg lépp yaa koy gérer bi yoon. Looloo tax ma teg presque 30 mbana ni pour añ. Bu ngoonee ma defal ko 15 mbana mis tufe ak 15 xar mis wi. Waaw, loolu laa ko fas yéene defal. Di ko ñaan nag Yàlla lu mu mën ren bu déwénee Yàlla mën la ko raw, ndax bëgg na màggal gi chaque année rek mu am yokk. Ñii nag samay élément lañ.
Waaw.
Ñu ngi nii ñëw jàpp si liggéey.
Waaw, waaye yow jàpp naa ne tey li nga sóor sax boo doon ëpp may la, est-ce que du ëpp, ndax yow mel ni Daaru Salaam gi ngay toggal.
Dégguma.
Ma ne ko bu ma ñëwee si waañu demoon na waañu xalifa général, tey moom laa fekk fii ñu taalal ko ñu mbana yu bari.
Waaw, loolu am. Te wax dëgg Yàlla bi ma ñëwee nag li mbana yi bari bari bari, rayal na ma ay nag, rayal na ma ay gëléem. Lu ma ko ne ko sëñ bi lii, mu ne ma seetal li la doy.
Ah.
Yaa ma doy nag, dara gënu ko. Di ko ñaanal comme ni ma la ko waxee rek, màggalu maamam gi lu mu ci def lu ne Yàlla na ko yëg, Yàlla na yokk ba yëg.
Waaw, ku xam maam xam ne berne moom si moom la commencé, fa la yem.
Waaw, loolu
defaloon na ko magam ja, lu dul nit rek rey na ko.
Waaw, loolu moom dëgg la. Maam Cheikh Anta moo waral tey bés bi yëpp. Di ñaan Yàlla, Yàlla nañ koy féete at yu bari di ko màggalal nii. Di ñaanal ñi fi teew tamit, Yàlla defal leen lépp lu fi waay yote, Yàlla na ko suñu borom def ci barke maam Cheikh Anta Ba.
Yaa ngi direct Yaatal TV, yan kàddu ngay tëjee yoo xamante ni ak fàttali ñu sa tur?
Waaw, xanaa di santaat Yàlla, julliwaat ci yonent bi, di ñaan lépp lu fi waay ñaan rek Yàlla na ko sunu borom def. Di ñaanal yéen it waa télé bi, Yàlla na ngeen Yaatal TV, di leen ñaanal Yàlla na ko Yàlla aj ca kaw ca kanam.
Yaatal TV.
Lépp loo leen fi def ren, bu déwénee Yàlla na doon loo xam ne Yàlla na fekk déwén ngeen samp seen télé sax teg.
Ci barke Maam Cheikh Anta, waaw.
Boo ko ñaanee danañ ko am, ndaxte fi ñu la fekk rek lépp ci ndigal la.
Waaw, loolu la, noonu la, parce que dañuy ñëw tarbiyu rek. Loolu ñu fi indi.
Dégg ngeen ko, moo nekk noonu ci liggéey bu am solo bi nga xam ne tey ñu ngi ko fii ci kër Baye Baaxee, di leen siyaar baax a baax. Gis ngeen liggéey bu am solo bi, waaju neexu la dajal, am na tout tànk yoo xam ne man xaaral ma. Yow nga ne na nga def?
Ah.
Gone nga de, yaa ngi fii si waañu Baye Baaxee, noo ko gisee?
Ah, gisee bis bi. Buy bisab ku tedd rek. Muy Maam Cheikh Anta. Te liggéeyal ko doo ko wóor.
Dégg nga?
Waaw.
Ah.
Waaw.
Looy wax ñu bokk si yoon wi rek, ne leen nañ ñëw gone yi.
Ñu bokk si yoon wi, ñu jéem a bokk si yoon wi rek. Te xool gaa yi. Di roy bu baax.
Jërëjëf. Noo tudd nga ne?
Sëñ Fallu.
Kon sëñ bi, ñoo ngi lay siyaar baax a baax. Ñu ngi ñëw fekk la fii tey ci waañ bi nga xam ne mooy sa seen waañu xalifa. Ñëw fekk nag yaa ngi taxaw waañ bi, am nga ñu ko taxaw, waaye yow màggalu Daaru Salaam ñor na la ñor goo xamante ni, wala ñor na waa Daaru Salaam goo xamante ni, yan kàddu nga ci baaxee mooy kàddu soññ. Yaa ngi en direct Yaatal TV.
Waaw, gan ginnaaw ba nu sant Yàlla, dellu di julli ci yonenteem bu tedd ba, tey santati Maulana Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul, tey jaajëfal suñu jàmbaar ja Sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke, te di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di ñaan Yàlla, Yàlla def ci réew mi jàmm te def ko ci mboolem àdduna bi. Di jéggulu ñëpp, tey balu xaq ñëpp, tey baal àq ñëpp, tey ñaan Yàlla sunu borom, Yàlla nu Yàlla boole jéggal. Ah, jëwriñ di la siyaare, tey siyaare mboolem waa Yaatal TV yëpp. Di leen ñaanal site bi doon ay télé yu kawe kawe ci barkeb Maam Cheikh Anta. Bis bii nag bisu mbégte la, di bisu ngëneel. Mën naa ne la dañ ne màggalu Daaru Salaam, waaye képp ku naan ashadu an laa ilaaha illallah rek, bis bii war nga koo màggal. Ndax kenn ku ne xam na ne bis bii li ko waral ak sabab bi mooy bis bi Serigne Touba demee si géej gi, def juróom-ñaari at yu teg juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari fan, liggéey fa liggéeyam bu mag ba ñëw rafaatale ko Maam Cheikh Anta. Keroog bi mu ñëwee ci ubbi kaamilu alxuraan yem ci wallahu yad'u ila daari salaami wa yahdi man yasaaw ila siraatal mustaqim. Kenn ku ne xam ne Maam Cheikh Anta moom maam gan gi. Keroog Maam Cheikh Anta rey na luy dox, rey na luy naaw, dem ba tër doomu aadama di ko reen, Sëñ Tuubaa goreel ko. Kon nag bu nu meññee ko ci moom, doon ay sëtam, te Sëriñ Tuubaa ñaanoon bayit ba naan zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyan Mustafa tajtahidu, ñaanoon ko sun borom ngir am ay sët yu yeesalaat. Ñu gëm ne jàmbaar ji, sunu jàmbaar ji, sunu yaakaar tey ëllëg, Sëriñ Abdul Baaxe Mbàkke bokk na ci sët yooyu. Ñu laxasaayo nag di bàyyi faalam tey sàkku ngërëmam, te xam ne kat wax dëgg Yàlla du nu lenn, mënuñu dara lu dul fas yéene doon ab jaam jaamaatam rek di sàkku ngërëmam ci bis bi. Ndax kat boo gisee mbooloo mi, gis mbokku taalibe yi, gis xéewal yi nga xam ne ndeysaan kenn du Maam Cheikh Anta. Yàlla nañu Yàlla fayal sunu Maam Cheikh Anta.
Dama waxtaan ak benn mag léegi, mu ne ma ak taalibe ak berne bu ñu koy jàng Daaru Salaam lañ koy jàngee. Noo ko jàngatee nga ne?
Waaw, loolu kenn ku ne xam na ne taalibe Maam Cheikh Anta sunu borom daf Sëriñ Tuubaa daf koo defal borom dërëm ak ngërëm. Xam nga nit boo amee dërëm ba pare, boo amee ngërëm ba pare ami dërëm, berne dana la yomb. Ndax ngërëm boo ko xasee ba am rek daanaka am nga ngërëm, waaye boo amee dërëm it berne da lay yomb. Ndax Maam Cheikh Anta lépp luy am ci àdduna rek, kenn ku ne boo ko soxloon sax 12 la la ciy may. Waaw. Tey maanaam mos naa dawal ab otoom, nit romb ko doublé ko, mu ne ah, oto bi moom rafet na, ka ko doublé mu ñëw jënd ci juróom-ñaar, dem jébbal ko addee Serigne Touba. Keroog moom Maam Cheikh Anta bi mu àndee ak sëñ Fallou, sëñ Mbacke Bousso, ak ñu bi ñu àndee di dem Màkka, dañ leen lépp luy jaay diggante Màkka ba Mbàkke, man Cheikh Anta jënd naa loolu. Sëñ Fallou ne leen diggante Màkka ba Màkka garanté naa roo yi. Sëñ Mbàkke Bousso ne leen diggante Màkka ba Mbàkke, Mbàkke ba Màkka, lu fa waaye lu fi waaye bind rek ma liir. Waaye Maam Cheikh Anta kenn ku ne xam ne tamit moo jëndoon papillon ba nu ruuse ba nu muure woon rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam, ak lal ba nga xam ne moom la sunu maam Fatimatu binti rasulullahi daan tëdd, ñëw jébbal ko Serigne Touba ndamul wallaahi. Kenn ku ne xam ne ne lal boobu Maam Cheikh Anta jëndoon moom lan dencaale sunu maam Mor Anta Sali. Ak wallaahi wal azim, Maam Cheikh Anta moom lépp luy am, lépp luy ci àdduna rek moom dafa doonoon tawfeex daal.
Bi daanaka yaatal dinañ ko gën a def, ndax dañuy wax daanaka xissa yo loo xam ne daanaka réeroon na si mbir mi. Te xam naa du ñàkk nag nga defal ñu kàddu yi soññ rek, bu ñu paree dañu toogaat ak yow nag.
Waaw.
Nga jéem ñee baaxee duuse ñi am.
Wallaay ndeysaan, soññee bi moom dafay dama ci jiite sama bopp di wax ne surtout jeunesse bi, ma di leen di ñaanaat te di leen ñaax, ndax àdduna bu tëradee dañuy delluwaat ci njàngaleem sëriñ bi, ñu gën a bëggante te gën a fonkante te gën a jàppante te Yàlla tax, te defaraat xel yi, xol yi, te gën a yeesalaat jikko yi. Ndax kenn ku ne xam na ne sëriñ bi dafa bëgg lool ndaw luy jaamu Yàlla, waaye ni ngi rëbb mag muy mooy Yàlla. Waaye àdduna nañ góorgóorlu ba fexe ba jaay sunu ndam, sunu ndaw gi, Jaay ko jënde ko sëriñ bi ngir mu teel ñu suñu mag ëllëg. Ndax laa tastari dunya bi uxra yaa fata ran ba anooran fii tujaa fa sa yendam. Kuy jaay sag leer di ko jënd ak lëndëm, ëllëg yow mal xiyaam di ko réccu. Kon nag mbokk taalibe yi, maa ngi leen di soññ tey soññ sama bopp, ñu gën a fonkaat sëriñ bi te gën a fonkaat waajur yi te gën a nekkaat ci njub tey wattandi koy tere. Ndax Sëriñ Tuubaa kat lépp li mu woote mooy dëggu, dëggal, jubal tey leeral. Ndax kenn ku ne xam na ne caabi àdduna ak caabi aljana jëfe ndigal tey bàyyi tere, nekk ci ndigalu sun borom tey wattandiku ay tere rek moo la koy may. Sëriñ Tuubaa nag amul àjjana ju àndut ak jaamu Yàlla. Cheikh Ahmadou Bamba amul loolu. Képp ku gis àjjana ju amut jaamu Yàlla, sëriñ bi nee na na nga ko wax mu dem uti ko. Kon nan laxasaayu sunu ndigg yi te fas yéenee doon ay Baay Faal ak i taalibe ngir dajanteeg tawfeexi sun borom.
Sëriñ bi, ñu ngi lay sant baax.
Jërëjëf, jërëjëf Baay Faal.
Nga fàttaliwaat ñu tur bi.
Waaw, Sëriñ Daam Mbàkke, Baay Faalu Sëriñ Abdou Baaxe. Di ñaanal nag mbokku taalibe yëpp. Aajo bu fi waay indi, Yàlla na ko Yàlla saafara. Ku fi indi yaa sa jàngoro, Yàlla na ko Yàlla sàkk. Ku fi indi ñàkk, Yàlla na la Yàlla may. Di ñaanal ñëpp jàmm, tey ñaanal ñëpp sutura, tey ñaanal ñëpp xéewal. Di ñaan Yàlla dëkk bi di Daaru Salaam la fi maam Seex Anta ñaanoon rek, bis bii de maa ngi koy màggal fii ci Daaru Salaam. Waaye ju fi ñëw sooy am xayral maraam, xayral maraam boobu Yàlla na ci sëriñ bi tibbal ñëpp. Ku ñëw ak ku ñëwul, ku bëggoon a ñëw ak ku amu yéene yëpp, Yàlla na sëriñ bi boole defal taw xayral maraam.
Sëñ bi, maa ngi ñaan képp koo xam ne yaa ngi seetaan vidéo bi si Yaatal TV ne sëñ Daam Yàlla na fi yàgg lool te ci barke Maam Cheikh. Sëñ bi, ñu ngi lay ñaanal fan gudd lool.
Allahumma amin, jërëjëf.
Di la dagaan nag yow itam nag duuse ni Maam Cheikh Anta daan def nga defal ma ko.
Waaw, taw.
Sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, ñu ngi ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Tey jii nag ñu ngi Daaru Salaam di màggaloog Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam, waaye ñu ñëw ci kanam jëmm ju sell, jëmm ju baax. Dégg naa mbokk mi wax léegi ni Sëriñ Abdou Baaxe ba mu siyaaree Sëñ Fallu dañu ko Abdou Baaxe day moom baax rek. Te kenn ku nekk buñ la tuddee nit di nga jël ci moom ay jikko. Muy doomi Cheikh Ibrahima Mbacke moom Sëriñ Daamu Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Maam Cheikh Anta nag damay faral di wax ni kenn ku nekk am nga loo am Sëñ Tuubaa, te wolof moo wax ni séddale ci kudd yu njëkk yi, moom nag ci kudd yu njëkk yi la sédd. Ndax Sëñ Tuubaa dañuy wax ni dëkk bii di Daaru Salaam ak Touba ak Mbacke Bari Jolof mooy dëkk yi mu sancal boppam. Daaru Salaam la njëkk a sanc moom ak Touba 2 at, Maam Cheikh Anta la ko may ak 100 taalibe yu manqué benn. Maa ngi def benn waxtaan léegi rek ci groupe bu ñuy wax cosaanu Sénégal, ay boroomi xam-xam yu bari bokk ci ñu interpellé ñu ne Sëñ Tuubaa lu mu bokk ak Maam Cheikh Anta. Man ko loolu moom wax ko day xaw a jafe, ndax dañoo bokk benn baay, seen ñaari maam bokk benn baay, seen ñaari maam bokkaat ndey ak baay. Waaw, ndax nit ñi dañuy wax ni Aysa ak Sadio rek la nit ñi di wax. Aysa ak Sadio nag daal siiw, waaye am na ku ñuy wax Yaasin, ñett ñoo bokk ndey ak baay. Aysa mooy waajur Maam Balla Aysa, muy waajur Maam Mor Anta Sali, muy waajur Sëñ Tuubaa. Yaasin moom bokkal ndey ak baay mooy waajur ku ñuy wax Soxna Kanni Sow. Soxna Kanni Sow mooy waajur Soxna Anta Ndiaye Mbàkke. Soxna Anta Ndiaye Mbàkke nag mooy waajur Maam Cheikh Anta ak Sëriñ Afe Anta ak Sëriñ Mbàkke Anta ak Soxna Faati ak ñu bokkal. Ñi ngi fii nag kër Sëriñ Abdou Baaxe mu baax mii ñu jàkkaar lool. Maa ngi feggoo ak sama mag Sëriñ Cheikh Mbacke ja, yaakaar naa ko xam Sëriñ Abdou Baaxe xam ko ak moom yàgg nañ lool, ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Di siyaare Sëriñ Mor Joxaane mi Touba TV ak soxna Maam Bousso mi ñu dalal ak Sëriñ Talla Samb suñu cameraman bi ak Sëriñ Ndiaye mi ñu àndal. Ñu fas yéene nag déglu sëriñ bi mu yëkkati ay kàddu ñu barkeeloo ko ci bisu maamam bii, muy bisub ngëneel, di bisub lépp, di bisub Maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam ak Gaawaan. Di sant presse bi yëpp nag, bàyyi wuñ kenn. Kon ñun ñëpp nañ maas déglu Sëriñ Abdou Baaxe mu yëkkati ay kàddu ñu barkeeloo ko ci bisu maamam bi, di bisu Daaru Salaam. Cheikh Mbacke.
Maxtaar, jërëjëf. Noo ngi am mbégte lool ci nii nga xam ne presse bi def na ko, te màggal gi yaatu na. Màggal gi yaatu na, waaye ku ñëw ni fu kër Baye Abdou Baaxe nekk. Wax nga ko léegi. Baye Abdou Baaxe nag day maam Cheikh Anta ñaari yoon, ci wàllu ndey ak wàllu baay. Muy góor soo xam ne ni nee naa ko léegi, taalibe yi ñoo la bëggal seen bopp, ñoo la préféré, ndax la sa maam bëggoon rek ta nga nekk. Wane nga maam Cheikh Anta ji façon bu nekk à travers le monde. Xam nañu maam Cheikh Anta, waaye grâce yow bi la ko maam Cheikh Anta mu sëñ Mudu Roqay meer kàddu gi di wax fa la ma fekk. Sa kër maam gi liggéey nga fi liggéey boo xam ne général nga ci kër gi. Kon Maxtaar, du ma guddal ndax wax nga lépp. Mooy maam Cheikh Anta mooy mbokkum Serigne Touba ci wàllu ndey ak wàllu baay. Looloo waral boroom Gaawaan di rakki Bambay jaamam, jaam saayir la, jaam baatin la. Waaye bis bii nu ñëw Bis la boo xamante ne mooy màggal gi nga xam ne moom la Serigne Touba fekkeel boppam. Bis bii Serigne Touba bi mu jógee ci géej gi dafa jaari Ndar, signé ni ñëw na ci réew mi. Mu am 25 fan ba weeru koor wa tàmbali nam jaare Sànnoosi ba nam yegsee fii Daaru Salaam. Ku ne nag bëggoon nga ngan gi, waaye ba mu ne gay-gay téere ba dañuy wallahu yad'u ila daari salaam. Bis boobu la fekk si woon maam Cheikh Anta, maam Cheikh Anta di ko ganale. Keroog maam Cheikh Anta def na lu nekk, waaye li ëpp solo ci ngan gi mooy maam Cheikh Anta fexe na ba waa taalibe Serigne Touba yi namoonte yëpp dajewaat, yoon wi gën a taxawaat, xolub Serigne Touba sedd. Bis boobu lay woote fii ci Daaru Salaam. Keroog ba mu koy taarixloo Serigne Moussa Ka dane ko Bamba mas na ma ni yaag borom saam yéenay safay safaañ fa kay boromi jaam, ngir yéen ci bànneex ngeen di yéege ci yàlla. Man Cheikh Bamba na toog balaa laay yéege dem naa galwaa. Nee moo tax mu màggal bis bi nga xam ne ni moom lay dem galwaa, moom la sëñ Touba màggal. Nee na bisum ñi bisi man laay màggal. Nee na ku fi ñëw nag sooy dellu am xayral maraam. Loolu la nu bàyyi baaxe yéene, moo tax bis bii mu wooteel ko maamam. Kon ñu teewlu sëriñ bi.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu ma sante yàlla sunu borom mi nga xam ne moo nu sàkk, moo nu moom, sil jalaali wali karaami, di julli ci yonenteem bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di njukkeel ak a sant sunu yaakaar yi tey ak ëllëg Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul, di ñaanal xalifa général kullu murid Cheikh Mouhamadul Muntaxa, sunu borom yàlla bàyyil nu ko fi mu yàgg fi loolu te amul wér. Ba naal yi nga xam ne yéene na ko saa borom kàttanal ko ba mu àggale yëpp, ba naalaat yeneen naal yi daal di daal.
Amiin.
Maa ngi sant mboolem kilifa yi Daaru Salaam yëpp, ñi ca jiitu ba ka ca mujj. Di ñaan bu baax bis bii nga xam ne mooy bisub maam Cheikh Anta bii nu yàgg ko woote, te mun ko yàggee woote ngeen yàgg ko wuy si ci barke borom bis bi.
Amiin.
Di sant bu baax ak di leen gërëm yéen ñi nga xam ne itam yéenay waa presse bi nga xam ne jóge ci ay télé yu fasalikoo yu bari ngir yàlla ak bis bi te diine rek ñor leen.
Amiin.
Te nii ngeen ko defee Daaru Salaam itam noonu ngeen koy defee ci mboolem ëtt yi diine yëpp. Ndax yéen diine leen ñor, lu baax a leen ñor, fu lu baax nekk rek ngeen fas fa yéene dem lu mu xat ak lu mu sori ngir taatan fa lu baax, ngir yéege ko, ngir yeesal ko, ngir jottali ko jaami yàlla yëpp. Kon loolu tamit maa ngi leen ciy siyaar sëñ Mor ak sëñ Joxaane. Macha Allah sëñ Matar, yàlla leen yàlla fay.
Amiin.
Te yàlla bàyyi leen ak seeni kilifa. Ba liggéey bi ngeen am ci liggéey ko ci seen télé yi yàlla jëmee ko kanam. Mu bokk ci télé yi gën a fees, ci télé yi nga xam ne télé yi gën a ràññee ko ci barke Yonent bi.
Amiin.
Di siyaare bu baax a baax sunu waajur sëriñ Ahmad Mbacke mii, moom sëriñ Abdou Baaxe, moom sëriñ Massamba. Waaye di siyaare sunu xalifa muy sëriñ Sidi, di ci teg sëriñ Modou ak sëriñ Daam ak sunu waajur soxna Ndey. Di ñaanal mboolem taalibe yëpp, wax dëgg yàlla di am mbégte ci bis bi bu baax a baax a baax. Xam ne bis bi moom bisu cant la, bisu cant la, bisu mbégte la. Bis la boo xam ne itam maam Cheikh Anta moo ko woote woon ci digalal maam borom Touba. Bis bi ci teewaayu Sëñ Touba les ko sose. Mën naa ne la bu ma ko sañee mën naa wax ne bis bi mooy waajuru bis yëpp. Ndax bis la boo xam ne bu amutoon, yaakaar naa tey julli du am, woor du am, sikkar turu yàlla kenn du ko def, wala ku koy def tubaab bay nekk di la garal. Waaye loolu lépp tey mënu ci muccee yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba la. Ci dem gim dem Gabon, dem Mayomba, dem Kutu meeg taw bi ba ñëw indi ndam lu rëy lii, yàlla teral ko, terale ko teral teraangam bu toll nii nga xam ne mbiram yeeg yoonam wi waxtu wu ne saa yu nekk muy làmp boo xam ne day leer jëm kaw te du masa suufe mukk. Ah, yàlla dogal sunu maam ji nga xam ne mooy maam Cheikh Anta, yàlla teel ko cee defal tawféex. Moom tawféex la ko yàlla teel a defal ci magam jii di maam borom Touba. Mosu koo jàppe mag, mosu koo jàppe mbokk, moom ab sang la ko mas a jàppe, dib jaamam. Mas na koo dikke naan ko ñaas ma bënnal sa bakkan bi may sa mbaam nga sëf ma. Mas na koo dikke naan ko jaay ma ni ni defub jaam yaay borom mi daay ma. Mas naa sol mbubum xariira keroog ma nga nuroog sam-sam wa xariira. Sëriñ Bamba summi mbub ma taal ko, sol ko mbégte maan ko alhamdulilah Mbàkke lu tee nga taal ma. Loolee ci jamono bii ñu toll ñi ko sañ bariwul wala ñi ko ñeme bariwul. Waxuma la sax sarak, waaye sab taalibe bi bu xotti yéreem bu seer rek ñëw nga sotti ca dong iwil, yaakaar naa boo ko defee police boo moytul moo leen di àtte. Rawatina nag nga summi ko ba mu set, taal ko ci kanamam mu tàkk, mu naan la alhamdulilah lu tee taawale woo ma. Ñooñee ñoo amoon pas-pas, ñooñee ñoo gëmoon, ñooñee ñoo bëggoon. Moo waral Daaru Salaam gii nag Fii taalibe rek a fi nekk. Fii taalibe rek a fi dox. Daaru Salaam bépp benn la. Buntu kër boo ci dugg rek daanaka boo ko jëlee mën nga caayam. Yàlla xam na ko. Li fii ci kër Sëñ Abdou Baaxe daanaka mooy li fépp rek, Yàlla xam na ko. Lii ñuy def nii di ko nam nabi, ñun mboolem Daaru Salaam gépp lañ koy defal. Nun nag danoo jàppe suñu bopp jaam jaamaatu maam Cheikh Anta bi gën a tuuti ci ay jaamam. Ñun loolu lañ jàppe suñu bopp. Suñu jëmm ji daal maanaam jàppewuñ ko lenn lu dul taalibe maam Cheikh Anta di fasu naaru góoram woo xam ne daal wum yafal ba mu suur mu yeew ko ci digg penc mi, ni ma ko daan waxee rek. Ku soxla mu ñëwal yéeg war rëppatal dawal takkal sareet takkal machine ci gerte def lu la soob. Te loolee bu boobaay buñ paree lu mu wëlbatikuwaat rek takkaat nekkaat ja. Kon ñi ngi ñaan Yàlla mi nga xam ne moo nu fi dajale ren, Yàlla na nu Yàlla may nu fekke di ren. Bis bi daal bis la boo xam ne moom waxoon loon na ko boppam. Bis bi mooy sa bis, moom laay wootee. Waa ju ko ñëw booy dellu am xayral maraam. Xayral maraam nag yaakaar naa ne loolu moom képp kuy dund ci àdduna bëgg na ko. Kon Yàlla na leen ko Yàlla defal fii saayir yoo baati. Ñu ngi sant bu baax a baax a baax a baax mboolem yéen presse bi yëpp, di sant sëñ Cheikh mi comme ni nga ko waxee rek, sëñ Matar Mbengue, di sant sëriñ Ndiaye mi nga xam ne moom it lépp la ci kër gi, ak sunu waajur yi sëriñ Alaaji Pape Soxna ak wala réew yi mu àndal, nga xam ne ñoom waa kër Alaaji Mor Ana Soxna, ñoom nga xam ne depuis Alaaji Daam sama maam lan woon ci jamonoy maam Cheikh Anta ba tey, seen lépp borom Gaawaan lan, seen lépp boo demee Kaolack seen maam wutal na fa sunu maam kër goo xam ne daanaka mën naa la àngal ba àngal la, def ko addiyee ca kër googee moonu mag mag ñu mag. Boobee ba tey ñun ñii ñu nag suñuy waajur la woon, ba Yàlla dogal suñuy waajur jiitu leen, waaye ba tey fan tegu ña fa. Kon nag soxna ñu ngi leen di ñaanal yéen it Yàlla na Yàlla yàggal leen te bàyyi leen ci suñ kanam, ndax nag yéen dañ leen di dalale xel. Kóllëre moom li nga ci wax rek sëñ Cheikh.
Wallaay wallaay.
Rek lañ koy doy. Sëñ Daawur kontaan nañu bu baax a baax a baax. Macha Allah.
Yàlla ban message ngay dénkaat ndaw ñi? Gis nañ ne jamono ji réew mi lu bëri dañu dafa xaw a jaxasoo, rawatina ci langue politique yi. Gis nañ fan yi, gis nañ faat gi ni mu xawee bari. Ban message ngay lancé ndaw ñi?
Man de li ma leen di dolli rek mooy ci li ko tedd ki wax rek, mooy ñu gën a góorgóorloo ci jaamu Yàlla, gën a góorgóorlu ci gëm suñu borom, ndax ndaw ñi léegi soxna am yi benn problème rek la na am, mooy bëgg xëy xëy mu sotti. Maanaam dañuy bëgg xëy xëy rek tey tey mu sotti. Te loolu àdduna moom Serigne Touba daana wax ne teraanga bu àndut ak coono man Ahmadou gisuma ko fenn, te ku ko fu ko waay gis nga xamal ma ko. Ndaw ñi moom li ñu war a def, ñi toll ci jàng ñu dem jàngi, ñi toll ci liggéey ñu góorgóorlu liggéey. Waaye alal moom mënoo koo am te góorgóorlu woo liggéey, te loolu lépp li ko waral it ñaare na ma ko Yàlla baal muy bëgg a xëy xëy rek jekk. Waaye li ma leen di digal daal moom nu góorgóorluwaat bu baax a baax, dëgmal Yàlla, nekk ci Yàlla, gëm Yàlla, bëgg Yàlla, di jaamu Yàlla, di tàmbalee ci Yàlla, di jeexale ci Yàlla, comme ni ko Serigne Touba digalee. Bu nu ko defee rek lépp dina baax. Ndax xol bu demee ba fees ak Yàlla, dootoo amati xolu rey mellantaan sax bay rey nit. Rey googu bari na lool nit ñi di ko def. Loolu lépp li ko waral jaay seen ngor. Jamono bi léegi lëndëm na. Li Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum sunu maam ji baax ja daan wax ne dañoo war a sang réew mi. Waaye sang buñ koy sang dañ koy sang ci jikko. Jikko yi ci boppam moom lañ war a defaraat. Jamono jii ñu toll nit ñi iñaanante bi ak soxarante bi ak yéenante lu bon ak yéenante lu ñaaw. Kenn ku ci nekk li nga yéene sa bopp lu mu métti métti nga yéene ko sa morom. Kenn ku ci nekk sa bopp nga jàppe ko ni sa morom te Yàlla rek a tax. Dungu dogalu Yàlla te xam ne Yàlla moom rek moo fi nekk. Yàlla moo fi ne démb, Yàlla moo fi ne tey, te Yàlla moo fi nekkal. Yàlla du jox ni mukk lu mérité woo. Yàlla bu ne waaw ku ne déet da ngay faatu. Yàlla suñu borom mooy jël la ko neex xool ka ko neex mu jox ko. Yàlla buur la boo xam ne si ne mooy buur maliki sil jalaali wal ikraam. Ñi ci kaw moo leen yor moom Yàlla, ñi ci suuf moo leen yor moom Yàlla, ñi ci penku moo leen yor moom Yàlla, ñi ci saw moo leen yor moom Yàlla, te kenn jàppale ko waaye dara sooxewul. Yàlla buur la boo xam ne boo ko kennalee rek mu kennal la moom Yàlla. Boo ko nungulee xereñam mu xettali la, waaye boo ko nungulul xereñam mu xatal la. Kon Yàlla nu Yàlla xool bëtu yërmandeem, Yàlla nu Yàlla xool bëtu ñeewante, te dencal nu bëtu yërmandeem ba ëllëg.
Amiin barke Baba. Amiin amiin amiin. Amiin.
Lii daal soxna mi, lii rek laay wax ndaw ñi ñu góorgóorlu baax rek, bañ a yàkkamte, xam ne suñ borom moom bépp gémmiñ bu mu bind rek def na ca lam ca def. Kenn ku nekk bi ngay juddu indaale woo dara. Kon nag boo góorgóorloo, Yàlla lim yor deewu ko dara.
Yàlla mooy borom sàllika fadlullaay yuuti man yasaa wallaahu zul fadlil aziim. Xéewalam yeeg te féexam yi yaatu na te doyewu ko dara. Nit ñi rek ñoo ko moom. Kon nag Yàlla na nu Yàlla defal xéewal te may nu imaan ak islaam yu sax dàkk, dëggu te wér. Waaw.
Xanaa ñu tàllal rek sëriñ bi.
Lu ci matul daal
Sa bokki bopp yëpp ñëw nañ de, ndax saa yoo woote da nga gis sa bokki bopp yëpp. Ñoom sëñ Daam Jenn ñëw na di kenn ci yow, sëñ Massamba Diop sa xarit, sa diggante moom àdduna bi yëpp am ko ñëw na, sëñ Daawur mi ku ñëw ci sa wet fekk ko fi, muy jàmbaar joo xam ne ànd ngeen ànd bu rafet, mu jàppale rek na mu jàppe woon mag ñi, muy as gor soo xam ne waaye nag yëg na yokkute. Mi ngi sant bu baax a baax moom itam. Léegi naa am santal ma sëñ bi, boole na ma ci boppam, fonk na ma, yëg ma, bég na nu lool nag. Waaw, ñu tàllal sëñ bi ñaan.
6 ak 8, 16, 6 ak 8, 16, waaw.
Jërë ngeen jëf, ñu tàllal laat sëñ bi ñaan.